أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Ñu ànd ak yéen ci dars fajar yi. Tey ñuy jël tomb bu am importance ci julli, muy sifatu salaatu nabi, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam naka la doon jullee. Mu nekk tomb bu rëy, tomb bu màgg, ndax jaamu Yàlla yi ñuy def, yonent alayhi salaatu wasalaam moo ñu jàngal nuñ koy defee. Kon moom dana baax, dana jaadu nun ñiy julli ñu xam yonent bi naka la doon jullee ba ñu mën koo roy ci julleem googu, ndax ab julli moom mënta gën a wér julli yonent bi. Lu waay julli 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 julli, julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a wér. Looloo tax boroom xam-xam yi di ñu tënkal naka la yonent bi doon jullee. Mu jaadu jullit bu nekk nga jéem a xeeñcu, jéem a roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci nu mu doon jullee. Ndax moom yonent bi, bi mu jullee ba pare, dafa jàkkaarloog saxaaba yi ne leen: sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli. Kon neneen noo jullee te yonent bi alayhi salaatu wasalaam julleewu ko woon, yëgal na sa julli kenn du ko nangu. Ndax moom moo wax ne julli leen comme ni ngeen ma gisee ma julli. Boroom xam-xam yi toxalal ñu saxaaba yi nu ñu jullee, saxaaba yi xool yonent bi alayhi salaatu wasalaam jullee na yonent bi jullee woon. Looloo tax dana jaadu ci ñun doomu ndey, kenn ku nekk ci ñun nga jéem a roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci julleem. Tomb ba ci jiitu mooy ginnaaw njàpp, njàpp mu mat, comme moom, comme borom bi tabaraka wa taala ni mu ko santaane, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu feddali ko ne boo jógee jëm ci julli, fa asbighil wudu, dafal njàpp mi ba mu mat, ba mu tooy. Rawahu Buxaari. Ginnaaw njàpp mu tooy mu mat, ñaareel ba ngay def yow jullit bi mooy anniya, nga yéene. Barabu yéene nag mooy xol. Du dagan ci yow nga taxaw di julli naan bismillah, maa ngi fas yéene julli ñaari rakka bisu nangam ci weeru nangam ci waxtu sangam. Loolu moom du wér. Ba nga yéene ci sa xol rek yaa ngi fas yéene julli, loolu daan nay mat. Innamal a'mal binniyaat, rawahu Buxaari. Yéene mbir yëpp, jëf yëpp, Yàlla nga koy nangoo ci yéene. Ñetteel ba mooy kiy julli yatawajjahul musalli ilal qibla, mooy foog nga jublu qibla, te mooy kaaba gi. Foo mën a nekk, sa yaram bi yëpp moo war a jublu kaaba. Aynama kaana bi jamii badanihi, foo mën a nekk, waxuñu sa kanam gi rek ngay jubal kaaba, waaye sa yaram bi yëpp lépp na jublu kaaba, ba ci baaraam yi ci suuf na jublu kaaba. Sooy julli nga teg saatir sa kanam balaa am lu lay traversé, moo xam imaam nga, moo xam yow kenn yaay julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bul julli mukk lu dul nga def saatir sa kanam. Hadis baa ngi ci Ibnu Huzayma. Ñeenteel nga liqaam. Jàngale woon nañ lan mooy liqaam. Juróomeel nga kàbbar kàbbaru armal, wax allahu akbaru.
Nga yëkkati sa loxo yi ba mu tolloog say nopp wala mu tolloog say mbagg, boo ci def baax na. Soo kàbbaree ba pare, nga sa bët yi nga xool ko fi ngay sujjuut. Sax na jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam annahu iza qaama ila salaa rafa'a yadayhi xata yakuna xazwa min kibayhi summa yukabbir. Sax na jële ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu daan julli day yëkkati ay loxoom yi ba mu tolloog mbagg yi, mu doog a wax allahu akbar. Su kàbbaree ba pare, wa kaana iza salla ta'ta ra'sahu wa rama basarahu naxwa al ardi, day sànni ay bëtam, gisam ci place bi ci suuf fa muy sujjóot, foofu lay xool. Mbokk yi, juróomeel, ginnaaw ba mu kàbbaree ba pare, yada'u yadahu ala sadrihi, day teg ay loxoom ci dënnam. Yaduhul yumna ala zahri katafihil yusra, day teg loxo ndeyjoor bi ci kaw ténq càmmoñ bi. Mën na koo teg ci tikku jara bi, mën na koo teg ci yeelu loxo bi. Ñett yépp sax na ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu daldi ngëpp loxo ndeyjoor bi ci kaw loxo càmmoñ bi. Juróom-benneel, mu daldi jàng du'aul istiftaax. Wa yasunnu an yaqra du'aul istiftaaxi, mooy ñaanu ubbi. Nit suy julli, bu kàbbaree ba pare, balaa muy jàng fatiha, dafa war a jàng ñaanu ubbi, du'aul istiftaax, ñaanu ubbi. Kenn du kàbbar rek jëli fatiha. Ñaan yooyu yu baree bari la, mën nañ la cee tànnal yi gën a gàtt. Subhaanaka allahumma wa bihamdika wa tabaaraka smuka wa taala jadduka wa laa ilaha xayruk. Boobu ci yu gàtt yi la bokk. Subhaanaka allahumma wa bihamdika wa tabaaraka smuka wa taala jadduka wa laa ilaha xayruk. Boo waxee boobu wér na. Wala nga ni allahumma baid bayni wa bayna xataayaaya kama baadta bayna almashriqi walmaghrib. Allahumma naqini min alxataayaaya kama yunaqqa thawbu al abyadu min addanas. Allahumma agsilni min alxataayaaya bilmaai wassalji walbarad. Allahumma baid bayni wa bayna xataayaaya kama baadta bayna almashriqi walmaghrib. Allahumma naqini min alxataayaaya kama yunaqqa thawbu al abyadu min addanas. Allahumma axsilni min alxataayaaya bilmaai walthalji walbarad. Soo waxee, soo tànnee benn ci ñaari ñaan yi nga wax ko, mooy ñaanu ubbi. Juróom-ñaareel, dangay wax auzu billahi min alshaytaan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, nga doog a jàng fatiha. Auzu billahi min alshaytaan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Lii kat alquran moo ko wax: fa iza qara'ta alquran fastaiz billah. Booy jàng alquran, muslul Yàlla ci seytaane ba pare. Kon boo kàbbaree, balaa ngay tëb di jàngi fatiha, yëgal ne danga war a jàng ñaanu ubbi. Soo ubbee ba pare, nga muslu Yàlla ci seytaane, tàmbali ci turu Yàlla, doog a jàng fatiha. Summa yaqra'u bismillahi rahmaani rahim, nga daal di koy jàng. Moo xam bu la neexee nga wax ko ci kaw, bu la neexee nga wax ko ndànk. Fatiha, bismillahi rahmaani rahim, ñëpp koy wax. Dafa am ñu koy yelu ci suuf, am ñu koy wax ci kaw. Nee na juróom-ñetteel, summa yaqra'u fatiha, après mu daal di jàng fatihatul kitab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Képp ku julli te jàngoo fatiha, yonent bi nee na yow si julli wérut. Moo tax soo kàbbaree ba jàng du'aul istiftaax, ñaanu ubbi, nga muslu Yàlla ci seytaane, tàmbali ci turu Yàlla, nga daal di jàng fatiha comme niñ ko jàngale woon semaine bële passé.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Nga ne amiin, nga guddal ko sa gém, nga guddal ko ci sa baat. Sax na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu jàngoon fatiha ba pare day wax amiin, mu daal di xëcc baatam. Kon mbokk yi, incha allah ci juróom-ñeenteelu tomb boobu lañuy taxaw ba suba ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la doon jullee. Ñun ñëpp ñu jéem a góorgóorlu ñu roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci julleem. Ñu ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu nangul ñu ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.